Ak ñëpp nag waa Benno fi nekk boo demee ñu may mere bu ma nee Macky amul droit ci troisième mandat, te amul ci droit yi, mënul fexe ba def troisième mandat. Boo demee ci opposition bi, ñoom it ñi ciy sóob pour ndax Sénégal yi jël réew mi, te ba xam ne ay truand lañ, ay escroc lañ, ma bëggoon ma bàyyi leen ñuy xuus ba jël réew mi, du ma ko nangu. Ndax nit bu fekkee dafa taxaw ni man système bi fi nekk système bu yées la, dañoo war a fusiller, rey leen, moo ko wax. Ñu mu bàyyi campagne am, fekk sa Ablaye Wade fii pour am voix yu boobu Karim Wade recalé nañ ko. Ci la amee report des voix de Karim Wade, ndax Ablaye Wade dane bu kenn woteel Madické Niang, moo tax Madické Niang jël ndaare. PDS dem woteel Ousmane Sonko bi bàyyi woon campagne bi, fekk sa Ablaye Wade di neexoo moom bi di woon dañ ko war a rey. Xam nga parce que Wade ci biir système bi la. Kon kooku man gëwuma ay waxam. Mu taxawaat attaqué APR, ñoom Moussa Diop nekk ay directeur APR. Barthélémy Dias lu mu waxul Moussa Diop amul ba mu yóbbu ko ci yoon. Ndax métti woon na métti boo xam ni Moussa Diop pour deram set, il fallait que mu dem ci tribunal ne sama deram dafa war a set, ndax li ma Barthélémy wax ëpp na. Bu ñu demee ba ñoom ñoo ñu ànd ndey mel ni mburoog suukar. Waaw, kon kay Idriss Seck am na droit nekk mburoog suukar moo quand même moo ko Macky Sall.
Là moom je suis d'accord avec vous.
Dama déglu rek du professeur li may wax. Man nga man ginaaru Macky Sall opposition benn ñoo ma ci. Man Sénégal moo ma ñor. Laajuma Sénégal ndax bëgg nekk président de. Bu dee gënul Sénégal, Yàlla boo ko nekk. Bu dee dama na gis Sénégal it lekk xaalis Sénégal jaay leen, Yàlla boo nekk président. Bu dee nag mën naa ci jaamu Sénégal ndax Sénégal mel ni France romb États-Unis, Yàlla ko Yàlla def.
D'accord.
Mais dama ne foofu ci kaw loolu. Ma ne la man jugu bari damay nekk président mel ni maa gën Sénégal yeneen yi dinaa ko fay jàng kenn.
Kon yow alliance yi gëmoo ko déjà.
Alliance yi ay soob la, parce que alliance contre nature mënoo génne tey APR, génn goo sax ba léegi sax xamoo ndax tu as un pied dehors rek, mais démissionné ko carrément, démissionné Benno Bokk Yaakaar, mais parce que y a des problèmes. Mais mooy ëllëg mën na delluwaat rek, Moustapha Cissé Lo delluwaat na.
Oui, mais non, mais maître El Hadj, maître Moussa Diop ak Barthélémy, c'est pas une alliance, jubóo rek la. Moom sax déjà ñu ngi doon wax ne que dafay dugg Pastef alors que.
Déggoo ñu naan alliance Barthélémy, Sonko, Moussa Diop, ñu waree ñoom ñett photo leen, ñu mel ni ay xale yu xuloon ba jubóo. Ma ne ñii kan la ñuy yàpp? Kan la ñuy yàpp? Dañuy foye xelu Sénégalais yi. Soit da nga naan système, parce que Barthélémy système bi la bokk, Sonko ponkalu maamu système bi la bokk, inspecteur des impôts la nekk ci suuf si di ci lekk bu baax, di ci suukaru bu baax. Bañ tëjee Tahibou Ndiaye, mu njëkk a taxaw dina day défendre Tahibou Ndiaye, ñëpp dégg nañ ko. Lu tax tey jii mu créé parti ñëpp xam nañ ko pour mën a peser pour ñu bañ ko tëj. Kan moo seet woon temps yi Mansour Faye ne ko dama bëggoon nga boole ba ak président Macky Sall ba gis ko, taxaw ne masuma ko wax, masuma gis Mansour Faye ci àddina bi yëpp. Mu ne Mansour Faye mën a kàcc, nga baal ma ci wax ci Mansour. Mansour Faye am doom am jabar, mu ne ak mën a fen na wax fu ma mas a toogee moom, masuma toogee moom, waxu ko. Yàlla weer ko, mu yónnee benn audio kii dem kii ka nekk am dem ka nekk Cheikh Issa Sall ne ko sa gars yi ñoo garaaw naa nga nekk sama kii boobu fexe nañ ba wax ko. Yàlla ko waxloo ci boobu sax bu doon ko bañ a wax. Yàlla mooy kenn tabaraka wa taala borom kun moom mi yàgg wax lu dëgg Sénégalais yi. Mu ne masul toog ak Mansour Faye naka de boo gisee Mansour Faye wax ko ni ko toogoon nañ du pour bëgg a wax de, dafa ni bi Mansour Faye ne du wuy ji OFNAC, mu ne Mansour Faye bu nekkee ministre Yàlla goroom moo tax, waaye tekkiwul dara ci réew mi. Loolu la wax. Mansour Faye ne ko goro boobu ma nekk moo taxul nga seet si ma pour am audience ak président.
Xam naa met du ñu ñëwaat sax.
Non, may ma rek, may ma rek, fi waxee Sonko gars yi daw, may ma tuuti rek foofu. Dama bëgg Sénégal yi xam nu mu demee. Li tax ma ne ñooñu dañuy def cirque cinéma. Mu ne Mansour Faye boo nekkee tey ministre, c'est que sa goro moo tax nga nekk ministre, waaye xamoo dara, doo tus. Mansour di ko pourtant man mi nekkul dara du ma tus. Am na ko koo xam ni cadre la mu mag, loolu jëkk a wax, boo xam ni da nga ñaan audience parce que moom nga bokkaloon jàng, mais promotionnaire am pour gis ma, ndax kooku li nekk sama goro Macky Sall ci boobu soxla woon nga ko, ndax lu leer saa nga dugg ci détail.